Boo ko doon ñaan mënu la ko may, bañu la ko may pour bañ la ko may, mais amu ko.
Muy lan?
Waaw, xam nga loolu. Yàlla nee na li ma daan maye yonent jeex na fa. Mais li Yàlla doon maye fii ci Sénégal, jigéen ñooñu nga may limal jeex nañ fi.
Jeex nañ fi de.
Jeex nañ fi. Bu ma joxatu ñooñu exemple, bëgg nañ ko lool, mais jeex nañ fi.
Waaw, mais nit xam nga tamit.
Alaaji, da nga wax léegi lu am solo, man foofu laa bëgg a rebondir.
Mais fan la nit di jureeti Maam Jaara Buso? Fan la koy jureeti?
Ah,
Muy lan par exemple?
Munul nekk.
mooy da nga wax ne góor nga toog di xalaat ne kii naka la mën a gérer ñeenti soxna. Alaaji, soxna benn rek yombul gérer, xam nga, après nga teg ñeent. Déjà naa la wax benn affaire, gis nga boo amee benn soxna, yow pour nga réussir ci sa àdduna lu yomb la, parce que takk nga soxna, c'est bon. Maintenant loo am da ngay dem tabax kër, préparer sa njaboot.
Mhm.
Mais soo amee ñaari soxna, soo defalee aawa bi dara, ñaareel bi day réclamer, da nga koy defal.
Mhm. Ku nekk di wujje, ku ne di wujje.
Xam nga lépp loo am maintenant yow da nga koy partager sa dund gi, ku nekk di wujje, loo jëndal kii jëndal. Nan ngay nan ngay dundee ba màgget, doo réaliser dërëm.
Ci 2 ans nga koy def quatre. Ci 2 ans nga koy def quatre sax. Ci 2 ans bu nekk bu ku nekk juree doom nga koy def quatre.
Mais Bamba, mais Bamba, xam nga yaa wax léegi benn wax ne Yàlla bu mu ñu digalee takk ñaar jabar yu bari na fekk ñu mën ko.
Waxa ah
Xam nga mën gi du alal rek.
Waaw.
Mën gi wax naa ne la mental da cee bokk. Comprendre nga? Ni ngay gérer sa kër, mën a gérer sa kër da cee bokk.
xaw ma mental la.
Mais dama lay wax benn affaire: nit ki pour man bu demee bay takk ñaari jabar, parce que tamit dama lay wax am benn jabar du tere aussi ngay épargner.
Baax na.
Parce que nit ki say dépense pour man dafa war a gën a néew sa am-am.
Alaaji mii.
Comprendre nga li may expliquer? Boo demee ba yor ñeenti jabar aussi di leen defar ñoom ñëpp aussi, terewul na dépendre yow ci sa am-am.
Fatou Mbaye war naa tiit de.
Hmm.
Fatou Mbaye war naa tiit de.
Comprendre nga?
Alaaji mii, Alaaji mi am na lu xew de, am na lu xew de.
Parce que tamit li nga yor lépp pour man doo ko yor tey jii. Dara xewul.
Addunaam day defar nii.
Ah
Dara xewul. Dara xewul.
Alaaji rek baax na.
non, am na lu xew.
Alaaji de fu mu toll nii.
Xam nga nag xale jigéen ñi bu ñu duggee ci bu ñu wasinee,
Mbaa du
Mhm.
gaa ñi foofu la ñuy profité.
waaw mbaa du.
Déedéet, non, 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 non.
Mën a sànne génn di sàcc pour sa benn maîtresse fooy jaar rek,
Non, dama lay wax benn affaire. Man man
Voilà, maîtresse.
maanaam di fa naan sa ataaya, di fa commander say añ.
dama lay wax benn affaire. Man dama lay wax benn affaire. Man waxuma sax damay jël côté mbëggeel gi teg nii, mais je respecte beaucoup ma femme.
Ah, takk ñaareel lu ci wuti ñu manqué de respect.
Non.
Non, defal.
Nga Alaaji mii nag da nga xorom Takk ñaareel nga naan je respecte ma femme.
Xam nga respect bi may wax mooy lan?
Léegi ku takk ñaareel rek tu ne respectes pas ta femme.
Non, non, déedéet, déedéet, non, non, déedéet, déedéet.
Non, lii moo tudd ruux.
Am na lu xew gi mu wax a tax moo am na lu xew gi mu wax moo tax ma tontu ko loolu de.
Bamba, li Bamba li mooy ruux, li mooy ruux.
Déedéet, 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 déedéet.
Këram laa bëgg a tas.
Li mu wax moo tax ma tontu ko loolu.
Day daw de.
Parce que dane am na lu xew. Li xew nag laa ko bëgg a wax ne ko li mu yaakaar amul.
Du loup se prépare.
Parce que li tax ma ne ko li mu yaakaar amul, dañoo nekk ci télé waaye ngir Yàlla ak yéen
Hmm? Ah.
Këram laa tas.
plateau télé lañ nekk. Yaa ngi dégg?
Alaaji, Alaaji, on se connaît très bien de.
Mais dama
Tas naa kër ga Alaaji.
ah waaw, garaaw.
Baax na.
Merci, jërëjëf. Léegi ñu jàll ba nanoo jàll vite fait.
Dégg nga ngoy li mu la wax, on se connaît très bien.
Alaaji da nga doy waar.
Ah waaw, Ngoné wax na lu gën a garaaw.
Man mi ah Ngoné
Hmm. Alaaji rek.
Jot naa beneen information, nee nañ ma takku Baye Ndiaye gii.
te ngaa bañ a yëngal sama kër
Coow li bari na de, am na xale yuy xataraayu actuellement di menacer
Hmm.
Ku ñuy menacé?
Baye.
Xanaa bàyyi ñi mu digoon dañoo bari.
Waaw, ñu diggoon takk bi am na xale yuy xataraayu ñi di menacer.
Kim ci bëgg la takk. Kim ci bëgg la takk.
Te boo moytul di nga dégg yeneen.
Kim ci bëgg la takk.
Donc ñu ngi xaar en attendant.
Góor yàgg naa nekk ak jigéen ñu bëri, mais bu takk jotee kam bëgg lay takk.
Mhm. Mhm. Ku ko neex lay takk.
Balla Gaye 2 ci làmb ji mu def ak Tapha Tine ba pare xottil na ko de, dóor na ko ba mu bëgg a dee, mu xottil ko mook jabaram.
Xanaa da ko ah pour muy pansement la wuy ma kii def alcool ak kii Balla Gaye li man Tapha Tine.
Xottil na ko de, wax dëgg Yàlla, dem yóbbul ko ndeysaan mook jabar ji.
Jox ko jox jabaram.
Waaw, geste la bu rafet bu ñu mën a rafetlu ci mbër mi, parce que jël na ay témoignages aussi.
Hmm.
Démb ronkoñ sax tuuru na fa. Donc mu wax ne voilà, mu wax ne Tapha Tine daal gisul mbër mu mel ni moom ci rafet xol.
Balla xol bi dafa rafet.
Waaw, Tafa, ça se voit, nit ku baax la nag.
Mhm.
Nit ku baax la et naturellement tamit di saluer sama waajuru jigéen bawol bawol. Ah, nitu nen rek, nitu nen lan, mais mu nekk loo xam ne tamit vraiment démb bis bu bisu référence la. Ñu xam ne carrément sport day yam ci sport. Gis nañ tamit Modou Lo def ko ak le lutteur de Pikine Boy Niang. Boy Niang def ko ak moom parcelle ci concert bu mag tamit, defal ko teraanga yoo xam ne tamit vraiment di xaalis bu bari. Tey Balla Gaye dàbbaliwaat loolu, ñu wane di wane rek ne après la lutte, après seen combat, yaakaar naa ne jàmm rek, ndax am na xale yu topp seen ginnaaw war a roy ci ñoom. Mu nekk loo xam ne exemple la boo xam ne rafet na trop vraiment.
D'accord, donc en tout cas sacrifice yi ñu doon wax ci combat bi yëpp, Ngoné Diaba, en tout cas Balla moom démb dafa jël lépp muur daal, daan ne wax ju ñaaw lay bañ, waaw.
Mhm. Waaw, Balla de wax dëgg Yàlla geste bi mu ko defee moom geste bu rafet la.
Parce que tey ñu ngi koy doog a gis ci mbër sax, c'est la première fois nga daan nit ki ba pare taxawal def ci moom ay témoignages yu rafet, jënd ay tissu ak ay yooyu yëpp Waaw, Balla moom wax dëgg Yàlla, boo waxalee Yàlla rek ci geste yu muy def, da ngay xam ne nit ku baax la, borom xol bu rafet la, teewul dara.
yóbbul ko.
Tapha Tine tamit moom it musta yàq làmb, xol bi rafet na te yaru na, macha Allah. Lii daal moom xam naa ne ndàmpaay la rek. Rij la ba nga mel ne poussière teral la. Donc lañ ko gisee rek, wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla Baax na, sport la rek.
Sport la rek. Xam nga seen gagne-pain la.
Dëgg Yàlla.
Te li leen lié mooy contrat. Te ay peut-être ay adversaires lañ, mais pas des ennemis.
Des ennemis.
Comprendre nga? Te ku ci nekk yaakaar naa ni yow yaay sa usine morom wala yow yaay tax sa morom di gagner.
Am xaalis.
Comprendre nga? Parce que bu benn mbër rek mënta bëre moom kese. Bu waxee ni Tapha Tine nit ku baax la, c'est parce que pour man loolu la gis, comprendre nga? Parce que tey jii wax nga ko sànq ne jafe na nga gis mbër mu pare dem seeti mbër sax daana ko def. Mbër def na ba tàyyi bëri dem seeti ki mu daan, comprendre nga?
Yëkkati ay tissu ak yooyu jox la.
Encouragé ko, def ko loolu lépp, comprendre nga? Yooyu yëpp mu doon des choses yoo xam ne aussi liñ ci war a jàngataat rek mooy làmb sport de combat la. Tey jii li tax dóorante bi di am tey jii, parce que j'espère que ni bu ñu am bu leen contrat liiwul woon.
Mais Alaaji, geste boobu daguma la, mais ñu ngi ko doon xaar ci Lac de Guiers, mu defoon ko ci Lac de Guiers aussi, parce qu'on a vu hier Bécaye Mbaye mi ne moo génne Lac de Guiers, bokk na ci ñi ko génne. El Hadj Ndiaye nee na xaalis bi mujjee woon sax ay kilifa yu mu doon dem di leen seeti, ñu koy jox xaalis mu yóbbu caisse de dépôt et de consignation ba mu mat. Donc ñu ngi doon xaar également geste boobu ci Lac de Guiers, parce que demul yónneewul.
Waa non, xam nga loolu ump nañu. Wax naa fi keroog ne ump nañu loolu. Parce que li tax ump nañu mooy Balla Gaye ak Lac de Guiers dafa am loo xam ne moo leen lié. Muy par exemple wax naa ni bokkuñu écurie ñoom ñaar, kii Waalo la bokk, kii bokk école de lutte Balla Gaye. Mais li indi 200% Pikine waroon naa indi 200% Guédiawaye, comprendre nga? Muy tous les lutteurs de Guédiawaye ànd def benn say jàppali ko jàppante ngir dooleel Guédiawaye aussi. Te j'espère que ni bu dee benn bis ci côté carrière Balla Gaye am na lu ko Lac de Guiers apporter. Muy lan? Soutenir na ko ci entraînement, assister na ko ci jour combat am, ñëw jàppale ko, xam nga, mentalement, comprendre nga? Loolu lépp mu doon des choses li leen boole nag, wala bu fekkee am nañ problème. Li leen boole daf ci am loo xamante ni. Wax naa ko keroog, ma ni leen nit ki sax di nga am ak moom benn contentieux, nga am loo ko jàppal. Mais dafay nekk ci difficulté, moment difficile yoo, période difficile yoo xamante ni da ngay bàyyi loolu lépp dem wëlbati ko, retourner nag, won wane ko, won maam jàppale ko, assister ko, xam nga, won ne ko daal lee seytaane la woon waaye àdduna amul solo. Boo ko defee yow en retour yow yaay gagné sympathie nit ñi. Parce que li tax ngay gagné sympathie nit ñi, parce que nit ñi xam nañ ne am ngeen problème, mais dox nga doxinu jullit, dox nga doxinu nit, mais aussi dox nga doxinu nit koo xam waaw, doxee nga grandeur.
Def nga grandeur.
C'est ça quoi.
Alors Daxmanko, Siteu ak Modou Lo dañuy bëre, mais Siteu, on a vu que mu ngi wax rek Aziz la gaaruwaale ci ab vidéo. Aziz Ndiaye tegaat vidéo bi ci biir otoom. Ñu des ba tey ci làmb ji. Donc Aziz tegaat vidéo bi ci biir otoom, mu mel ni wax ji daf ko marqué quoi, li ko Siteu wax.